الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه صلى الله عليه وسلم بالآيات البينات وحفظه بالفضائل الكثيرة والكرامات وصطفاه على جميع المخلوقات رحمة للعالمين وقدوة للسالكين والكرامات وصطفاه على جميع المخلوقات رحمة للعالمين وقدوة للسالكين إلى رب الأراضي والسماوات، إلى رب الأراضي والسماوات، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وسلم تسليما. وبعد، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الشيخ إبراهيم جوب مسعري وله فيه أيضا: راق مدح بحر عطايا ببحر مقتدب، المكي أحمد من خادنا إلى الأدب، من أداء كل دجى واحتوى على العرب، عم جوده الفقراء فانتقى أذى التعب، واعتلى بما عجز غر عنه من رتب، قد غم أخو نسبي فاخر أخو حسب، لا نذير للوزر ند خارق الخجب، الخديم للمدني مهيمن العربي، والولي الوزري قطب كاشف الكرب. زاديا من أتى ينبهنا بالهدى وبالكتب، فاهتدى به جهلا واعتلى بلا تعب. يا إمام مجتهدي يا همام منتخب، زادي امتداهك عمري به فدا أربي، قد رفعت لي رتبي قد وهبت لي رغبي، لم تزل لنا وزرا دافعا لذا قدر، قد رفعت لي قد نفع، لم تزل لنا وزرا دافعا لذا قدر، زادكم على ملك قد نفى بكم ودبي. Yéen gaa yi, maa ngi dellu sant Yàlla tey musul lépp lu xaraam du Yàlla. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naa sant rabbul arsi, julli ci lamin te musul ñu xewal ci suñu biir xarnu ngir fàtte Seex Bamba ak Maam Cerno. Góor ak jigéen ñépp nga jam Ndakaaru, ànd ak ñu bon ña fàtte Tuuba ak Daaru, di wuti xaalis ak warum métier, fàtte borom diine te fàtte gàcce. Ku ci deful jàng ak liggéey ak julli mu di sa métier, bis ba duñ la jàlle. Seex Bamba noon na jamonoy balee saa lu juddu gannaawam du roy Iblisa. Muy góor la muy jigéen la, war nay tuubi ci suñ borom te naan ko tuubi ruubi, ngir ku ci tuubul abada ba faatu du texey, duñ ko ram te dootul yaatu. Tubtu ilallahi wa li rasuli, man réccu naa lépp balañ maa suuli. Moo tax ma jug di waarey dénke ngir xam nu bii xawal yi mën naa sànke. Xam naa du tax sax ndaw ñu bon ñi waaru samay toxaa wasiyatu niswaani wa kulli aafilin minan subaani. Xam naa du tax sax ndaw ñu bon ñi waaru, waaye du tee may waare ngir ak naaru. Kon nag danaa wax ba samay xibaar siiw, bañ xam ne bëgg naa lu baax, lu baax a néew. Ab xaj bu mat kenn mënu koo teree baw, ku tàbbi si toolu boroomam mu naan la baw baw. Ku ruur ci lislaam Sëriñ Tuubaa ji, wala nga bañ alxaaji mbaa jumaa ji, dem góor la wala jigéen la, maa lay xiiru màtt la mbaw la ba ca Fuuta Tooro. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, fils de Sëriñ Mouhamadou Bassirou Mbàkke, en 1895 à 1966, Ibnu Khadim Rasoul. Serigne Mountakha Mbacké est devenu le troisième petit-fils de Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, chargé de poursuivre l'œuvre du fondateur de Mouridiya. Il succède à Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, rappelé à Dieu dans la nuit du mardi le 9 janvier 2018. Serigne Mountakha Mbacké est né en 1933 à Darou Kayel, près de Mboul. Éducateur, Serigne Mountakha a ouvert le Daara des homonymes de Sokhna Diarra Bousso, mère de Serigne Touba à Porokhane. Serigne Mountakha Mbacké a été homme de confiance de Serigne Saliou, de Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké et de Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, le huitième nouveau khalife général des Mourides. À lui placé son magistère sont le signe de l'éducation qui est quasi exceptionnel dans son projet d'une université islamique. Al mutawajjihu maakum, ki doon waxtaan ak yéen, bintukum, seen doom la, Ami Jeey, wa bintu axikum, di seen doomu mbokk Abdullahi Jeey, wa Mame Gueye Sarr. Astawdi'ukum, maa ngi leen di tàggu, wa ad'u llaha lana, mu leen di ñaanal Yàlla, an yaj'alana, mu defal ñu, umran madidan, fan wu gudd, ma'a sihhatil badani, ànd ak wér gu yaram, wa rizqan waasi'an, ak wërsëg bu yaatu, mubarakan te barkeel, mubarakan te barkeel.
Sëriñ Muntaxa, Seexuna Muhammadul Muntaxa Mbàkke, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér. Ata ak mala ba mu mottali naal yi mu fekk, wa bada ba mu commencé waat ay naali boppam, wa kamala te mottali ko ila abadi arab ba faw mu commencé ni mottali te ñu ànd ko moom. Amin. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg.